Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Bokki jullit yi, noo ngi sant Yàlla sunu borom di julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii di bisub ajjuma, di 22 ci gàmmu ci atum 1443. Di fàttali sunu bopp, di leen fàttali ne lislaam day jàmm rekk moo ko tax a jóg. Al islaamu diinu salaam. Nañu xam ne assalaam mi ngi bokk ci turi sunu borom yi. Lislaam ji nga xam ne sunu borom dana koo baaxe, sooy nuyu sa mbokkum jullit baatub assalaam ngay tàmbalee: assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mu ne la wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Loolu lépp day wane ne lislaam jàmm moo ko tax a jóg. Booy julli sax ba àgg ci taaya, da ngay ñaanal jàmm yonent bi nga xam ne moo indi julli, waaye da ngay ñaanal jàmm yaak mbooloo mi nga mi teew, da ngay ñaanal jàmm mboolem jaami Yàlla yi nga xam ne dañoo baax. Nga ne assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Julli ni mu màggeek ni mu rëyee, boo ca duggee ba cay génn jàmm ngay ñaan. Da ngay wax assalaamu aleykum, wax ko ki nekk ci sa ndeyjoor, wax ko ki nekk ci sa càmmoñ, da nga koy ñaanal jàmm. Jàmm lu nit mën a am ci àdduna ak barsàq ak àllaaxira, jàmm ku gën ci moom. Nit su nekkee ci àdduna jàmm rek lay bëgg. Bu faatoo ba dugg bàmmeel jàmm rek la fay bëgg a fekk, waaye su dekkee yowmal qiyaamati jàmm rek la fay bëgg a fekk. Wassalaamu alayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubaasu xayya. Bu ñu demee yowmal qiyaamati bay tàbbi àjjana, te Yàlla nanu Yàlla boole ca mbooloo may tàbbi àjjana, malaaka ya nga xam ne ñoo ñuy teeru baatub jàmm lañ ñuy teeroo. Xatta ida jaauha wa futtixat abwaabuha wa qaala lahum xasanatuha salaamun alaykum tibtum fadxuluha xaalidin. Bu ñu demee ba tàbbi àjjana it jàmm rek lañ fay dégg, moom lañ fay wax, waaye duñ fa dégg ab safaan. Laa yasmacuuna fiha lagawan wala tasiman illa qiilan salaaman salaama. Bokk yi, jàmm su amul àdduna dara du baax. Su jàmm amul, ñiy liggéey seeni liggéey dana yàqu, ñiy jaamu Yàlla seeni jaamu Yàlla dana xajam. Kenn du mën a jàng, kenn du mën a faju, kenn du mën a def dara. Gis nga sax ci jamonoy ku tedd ka ak saxaaba ya, Alquran dafa wax ne na ngeen fonk julli di ko taxawe na mu ware. Su ngeen demee nag ba amuleen jàmm, na ngeen julli na ngeen mëne, na ngeen ko mane, di dox di julli, di daw di julli, war di julli. Su ngeen demee ba am jàmm nag, ngeen soog koo defe na mu ware. Def ko na nga mane ak def ko na mu ware nag bokkut.
Xaafidu ala salawaati wa salaati alwusta wa qumu lillahi qaanitin fa in xiftum fa rijalan aw rukbaana fa ida amintum fadkuru llah kama allamakum ma lam takunu taalamun. Kon gis nga ne jaamu Yàlla gi gën a màgg ci jaamu Yàlla yi muy julli, su jàmm amul doo ko man. Moo tax sëriñ bu mag bi daan tere tooñ, daan wax ne dee leen moytu ak tooñ tey moytoo fayyu, ndax kuy tooñ du mucc, kuy fayu du ñoŋ, kuy fayu du mën a am jàmm. Daana wax ne dee leen moytoo waxe bakkan, ndax ku waxe bakkan ñu toontoolo bakkan, ngeen féewaloo te féewaloo lu nekk xaj na ca. Mos dañ ko wax ne ko coono yii ñu lay teg ak fitna yi, te nga wut gànnaay mbooloo mi ànd ak yow ñu xeex, ndax jot na. Mu ne leen buntu fetal lum la may, buntu fetal moo la koy xañ. Moo tax bisam bii muy bisub cant day wane ne jéggale na, bale na, du xeex, du xuloo, du fayu. Shughiltu bi shukuri an tadakkuri ma qad jara bayni wa bayna al askari, shagalani shukru ilahin qabila kulliyati an dhikri maadin min bala. Am na bataaxal bu mu bind wax ne képp ku gis sama mbind mi na nga xam ne aji bind ji jéggal na képp ku ko tooñ, te du ñaan Yàlla kenn ku tooñ. Mi ngi ñaanal njéggal képp ku aju ci moom, di ko ñaanal ñi nga xam ne ajuwuñ ci moom. Daldi wax ne yéen ñi aju ci man, ni nit ñi mucc ci seen ayu loxo, nañ ko mucc ci seen ayu làmmiñ. Mos naa dégg lenn ci mag ñi ñuy werante di tudd tariqa sàngam, tariqa sàngam, mu jékki-jékki ne leen lastum yahudan walaysu nasara, ñi ngeen di tudd duñu yahud, yéen tam du ngeen di ay nasara. Ma ngay junju la Yàlla wax ne wa qaalat al yahudu laysat nasara ala shay wa qaalat nasara laysat al yahudu ala shay. Ñoom kenn ku ne ci ñoom dafa wax ne moroom ja nekkul ci dara. Mu ne nag yéen du ngeen ay yahud, ñoom itam duñu ay nasaara. Moo tax lépp loo xam ne su ko jëfee wala su ko waxee xeetu lislaam bennoo, jëf na ko, wax na ko. Kon moom ku baax ki jàmm rek la doon wax, moom la doon jëf. Moo tax mu naan wa biya jaddidi sabil bila idan aw alami. Moo tax mu naan biih di iyaali bila bukaa'i. Ñu koy tooñ te fayuwul, ñu koy génne mu jéggale. Zalamtumul abd alladi laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim, axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qaasaahu bila li wajhi man anhu afa ankum afa. Kon moom loolu moo doon aw doxiinam. Musta xuloo, musta xuloolu, musta xeex, musta xeexlu, ndax bëgg jàmm. Jàmm nag Yàlla def na ko ci réew mi, ndax kilifa yi ñoo ko sabablu, ñoo ko sàkku, ñoo ko liggéey. Waaye jàmm dañ koy suuxat. Bokk na ci liy xajamal jàmm nag mooy tooñ. Yàlla bëggul tooñ, ndax moo ne yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu baynakum muharraman fala tadaalamu. Yéen sama jaam ñi, araamal naa tooñ ci sama bopp, araamal ko ci seen diggante, kon bu leen tooñante. Ku ñu tooñ nag, soo mënee jéggale nga jéggale, soo munta jéggale nga fayu kem nañ la tooñe.
Wa jazaau sayyi'atin sayyi'atun misluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Cheikh Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu daana wax ne bokk na ci li ko gën a metti mooy dafa bari ci biir yoon wi loo xam ne bokkul ci yoon wi, te loolu ku xam-xàmmee xam nga ko, waaye am na ñoo xam ne duñu yendal, duñu fanaanal ngir saafara ko. Moo tax sunu kilifa yi di wax, di digle, di tere, di yeete, ndax bëgg rek njaboot gi tënku ci li nga xam ne mooy santaane yi sëriñ bu mag bi. Doomu aadama nag mën nga koo tooñ ci alalam wala njabootam wala deram wala waajuram, bu dem pànk du ko muñ, waaye bu dee muñkat mën na koo muñ. Waaye ki nga xam ne pànk la, amaana mu fayu yam ca nañu ko tooñe, waaye amaana buy fayu mu ëpp, te su ëppee nag wolof yi nee na wolof xamul ku fayu ku tooñ, xamul ku tooñ ku fayu la xam. Bokk na ci tooñ yi nga xam ne day diis nag ci nit ki mooy nga tooñ ko ci pas-pasam. Am na ay safaan yoo xam ne bu ñu ko jëmalee ci sa kilifa, boo dajeek benn taalibi bu ko mën a dékku, na nga xam ne am na 100 000 taalibi yoo xam ne duñ ko mën a dékku. Te safaan yooyu ay gone yu ndaw yoo xam ne seenum njàng demul fenn, seenu ko ràññee demul fenn, ñoo koy yëkkati di ko jëme ci Cheikhuna Ahmadul Xadim. Te la ca ëpp day nekk ay masail xilaafiya, loo xam ne boroom xam-xam yi ñii dañoo wax lii, ñii wax lee, yow nag nga ne la ma wax rek moo wér. Bokk na ci loola tawassul, maanaam yallaahu bil Mustafa sindiid yallaahu, ñu ne la loolu kenn du ko wax. Jàng xasida, ñu ne xasida kenn waru koo jàng, ndax xadis moo gën lépp te kenn du ko jàng. Te xasida mooy sant Yàlla, tudd Yàlla, sabal Yàlla, bàkk Yàlla, ñaan Yàlla, jéggalu Yàlla, julli ci yonent bi, ñaan luy defar àdduna ak àllaaxira, ñaan yoo xam ne buñ la bàyyee woon ak sa bopp sam xel du ko mën a ràbb. Xam nga ne wajal midaadi fawqa kulli maa i barakatan ka matari samaa i, buñ la bàyyee woon ak sam xel doo ko mën a wax. Boo ziyaaree barab ñu ne la kenn waru koo def, boo jullee ci jumaa ji ñu ne la kenn waru koo def, boo joxee hadiya wala ñu laaj la ko ñu ne kenn waru koo laaj te kenn waru koo joxe. Te keroog xareb Xaybar ku tedd ka dafa laajte, Usmaan joxe 100 giléem, dollewaat 100 giléem, dollewaat 100 giléem. Keroog la ko mbaa Yàlla ne maa darra Usmaanu maa faala baada haadihi. Usmaan lu weesu tey mbaa Yàlla nañu ko lu ko neex na ko def. Bu ñu wootee ca tool ya mbooloo ma dem, nga ne loolu kenn du ko def, dafa araam. Te kilifa goo xam ne la muy fàggu da koy defaat ci jaami Yàlla yi, day jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Boo toogee fi suuf nit toog ca kaw ñu ne loolu dafa araam. Boo fóonee loxo ñu ne sujjóot Yàllaa ko moom. Boo gàmmoo ñu ne bidaa la, boo màggalee ñu ne bidaa la. Boo jébbaloo te mooy jaayante rek ci, ndax ci Yàlla la ñuy jébbalu. Wajjahtu wajhi li rabbin jalla an masalin ak jalla an waladin, kon ci Yàlla la ñuy jébbalu. Waaye nag da ngay jaayanteeg ab jaamam bu mu gërëm mu lay teete ci yoonu Yàlla. Boo fóonee loxo ñu ne da ngaa sujjóot te Yàllaa ko moom. Yu mel noonu nag buñ ko dee yëkkati, sëriñ bi sunu kilifa jàmm rek lay woote, jàmm rek lay santaane. Waaye ki mën a def jàmm mooy taalibe bi nga xam ne dafa ànd ak xelam. Buñ ko digalee mu jëf, buñ ko teree mu bàyyi. Waaye ki xas tàggoog sagoom dootu dégg ndigal, dootu bàyyi tere. Moo tax mu mota teey. Moo tax ndaw yiy wax te xamuñu, xàmmeewuñu, Na leen seen kilifa di artu. Nguur gi ŋànk réew mi itam na artu, na artu ñiy tooñ, ndax am na réew yoo xam ne tàkk na te la ko taal moo yées lii. Kon ñoom ñi nga xam ne ñoo mën a artu, bala ñoo àtte nañu artu. Wolof day wax ne diw day mën naa dëkk ak jaan ci biir pax. Loolu lu muy firi mooy dafa jàppu njàmburam, ndax jaan loo ko jege-jege te jàpp sa njàmbur du la laal. Man ngaa dëkk ak ab yahut di maslaak moom, su amee ngénte nga dem, su amee céet nga dem, su amee dëj nga jaale ko, tam téye pas-pasam nga téye sa pas-pas. Ab nasaraan mën ngaa dëkk ak moom, am ak moom jàmm, bu xewlee nga dem, boo xewlee mu ñëw, tam téye pas-pasam nga téye sa pas-pas. Jaamukatu xërëm sax mën ngaa am ak moom maslaa, bu amee ngénte wax la ko nga dem, lum xewle nga teew, boo xewlee mu teew, tam téye pas-pasam nga téye sa pas-pas. Gannaaw ñooñu nga war a mën a maslaal teñ téye seeni pas-pas, waxuma la nag ab jullit. Kon jullit bi nga xam ne mooy sa mbokk, moom nga war a gën a mën a maslaal, mu téye pas-pasam nga téye sa pas-pas. Te itam képp ku bëgg a yaatal lislaam, am na ci réew mi ay ruq ak i ruqaan yoo xam ne lislaam daanaka dafa tumuranke. Ba fii mu ne Sénégal am na ruq yoo xam ne dañuy jaamu xërëm, am na ci Sénégal. Am na ñoo xam ne xamuñu dara ci lislaam. Kon ku bëgg yaatal lislaam foofa dañ ko faa soxlaa lool. Waaye fi xas nooy nepp, ku fi ñëw ni da ngay yaatal lislaam di tooñ nag nit ñi ci seeni pas-pas, su demee ba ëppi loxo doo ci mucc. Kon nañu delloo ci xel yi, nañu xam ne njabootuk Cheikhul Xadim gi dañoo tënku ci ñetti ponk, muy at tasawufu sunniyul xaalis, kenn mënta dox seen diggante ak moom. Dañoo tënku ci al aqida al ashariya, kenn mënta dox seen diggante ak moom. Dañoo tënku ci ngirum imam Malik, kenn mënu leen koo xañ. Ku tënku ci leneen nag mën nga caa tënku di maslaak ñoom ca la nga séq ak ñoom, ñoom itam ñuy maslaak yow ca lañ séq ak yow, te kenn ku ne téye pas-pasam. Ndax xërëm ku ne xam na ne lépp ko tane, te jaamukatu xërëm yi sunu boroom dafa waxoon ci alquran ne ñiy jaamu leneen lu dul Yàlla bu leen ŋàññi seeni xërëm, ndax kon ngeen tooñ leen, te su ngeen ŋàññee seeni xërëm ñu wëlbatiku ŋàññi ma man Yàlla. Wala tasubbu alladina yad'uuna min dunillah fa yasubbu Allaha adwan bi gayri ilm. Kon nanu xam ne sunu kilifa moom jàmm rekk la bëgg, moom la woote, waaye nag nañ ko rus ci bëggale ko jàmm. Ana nu ñu koy ruse ci wutle ko jàmm? Mooy bu ñu tooñ njabootam, ndax njaboot gi boo leen tooñee ña amul sago dootuñu déglu ndigal, dootuñu bàyyi tere. Su boobaa réew mi dana tàkk, te bu tàkkee kenn du ko jariñoo. Yàlla na Yàlla sàmmal na sunu kilifa gi, yàggal ko ci sunu kanam, te lépp lu mu sumb Yàlla na ko yeggale, te su koy yeggale Yàlla na ko ànd ak moom. Yàlla na Yàlla tasaare jàmm fii ci Sénégal. Sëriñ Abdul Ahad waxoon na ne jàmm rekk fi xew, la mu waxoon nag du tuxu, kon loola rek kay am bu soobee Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.